Événement bu fi mën a am, yéenay taxawu liggéey bi ci waañ wi di defar ay xéewal. Maanaam nii nan ngeen koy organiser ak naka la demee, ndax metti na wala li ngeen soxla ci mbooloo ndax am ngeen?
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Di rafetlu kàddu yi, di rafetlu taxawaay bi ci journée xasida bi. Chaque année dañ koy taxawal fii ci bunu kër Serigne Touba gi saa su ne. Ñu ànd koog waa kuréelu xasida gu Serigne Touba gi, di waa organisation nekk nii taxaw. Mbooloom organisation bi saa su ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Liggéey bi nag saa su ne nii rek lay demee. Waaw, dañuy jàng alxuraan, jàng xasida. Ñun waa organisation ñu berndeel gan yi. Bépp gan gu fi ñëw rek ñoo yor say bernde, ñu berndeel leen ci journée bi. Journée bi yëpp noonu lañ koy taxawee saa su ne, waaw.
Am na solo xasaayid yi fi daan am ak bu ren bii boo ko accompagner, maanaam nan la ñu demee ñoom ñaar? Gis ngeen ci ak yokkute wala daanaka la ngeen daan def rek ngeen def ci waañu ba léegi?
Waa, yoonu Sëñ Touba moom saa su ne dañuy yokk, saa su ne yokkute da ciy am. Ndax journée xasida bii ak journée xasida yi fi daan jàll moom wuute nañ bu baax a baax a baax, ndax bii daye bi moo ëpp daye yi fi daan jàll. Lépp nag ci liggéeyal Sëñ Touba la, waaye journée bii tey moom taw feexe na lool te nit ñi yokk nañ bu baax a baax a baax a baax. Ndax ci wàllu côté bu ne nag, ci côté bu ne yokkee na fa, ci côté bu ne yokkee na fa, ndax dañuy bañ a lim rek, waaye côté bu ne rek yokkee na fa.
Organisation kenn ku ne xam na ni yombul, maanaam ndax yow équipe bi nga soxla am nga ko wala ba léegi bu fekkee bëggaan nga équipe, ñan ngay wax mbokki taalibe yi ban mën a ñëw di leen jàppale ci liggéey bi?
Di tàllal mbokki taalibe yi loxo rek pour ñu ñëw gën ñoo dooleel. Donte am nañ doole, mais dañoo bëgg doole ju gën a yokk boobu, ndax ñi may àndal ñëpp ay jàmbaar lan, ay liggéeykat lañu. Xidma bi moom bu baax lañ ciy liggéey, nangu na nit, te li gën a jafe leen def mooy nangu. Di leen gërëm ñoom ñii ñëpp, ñëpp ñu ngi leen di gërëm wàllu organisation, ndax danoo nangu, ndax parce que saa suñ leen woowee dañuy bàyyi seen i atelier, tëj seen i liggéey, def lépp, daal di ñëw ci buntu kër Sëñ Touba gi, ñu ànd ko ñoom, ñu liggéey ko ba mu jeex, ñu defar bagage yeeg yëpp, fat door a dem ñibbi. Ndax looloo ci gën a liggéey bi, commencement bi amu kii na, mais àggale ba moo jafe, te ñoom danoo nangu, nangu mënta wees nag àggale ba mu fekk la fi, te ñoom ñëpp dañuy teew ba mu jeex, ñuy door a ñibbi.
Naa ba duñ la bàyyi te duñ la laaj ci Sarsara gi, yéen koy waajal.
Waa, Sarsara gi nag moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, comme nam daan demee rek, nu ko raw la lañu ko bëgg a taxawalee, ndax Sarsara mi ngi sunu kanam le 12 la incha allah, te ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, di ci woo mbokk taalibe yëpp, waa Sénégal, waa bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen xaar, ndax bis boobu moom bis bu rëy la ci ñun, te moom la ñuy xaare gan yëpp incha allah ci daraja Seydina Mohamed.
Fu bernde yi toll?
Bernde yi moom ñoo nga ca, ñu ngi koy xaare gaa yi. Su boobaa da ngeen ko gis incha allah, ku fi teew rek da nga xam bernde yi moom tawaar fa kàlla.
Ñu ngi lay siyaar bu baax. Tey jii di bisub xasaayit, ñu koy màggal fii ci Touba Nouakchott, ñu fekk leen ci waañ wi ngeen di def liggéey bu am solo. Lii nan ngeen ko programmé ak ñi nga àndal liggéey bi? Chaque événement ngeen koy def nii, yéen yëg-yëg ngeen di amit bu ngeen dee def liggéey bi?
Macha allah, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, macha allah. Di nuyu soxna yi, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. At bu ñëw rek niñ koy yëgee, beneen at bu ñëwee niñ koy yëgee moo raw. Kon ñu ngi ñaan Yàlla at bu ne ñu fekke ko, kenn bañ a manqué, ci barke Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Di bàyyi sunu jëwriñ yi rek, ku nekk sànni sa kàddu. Kii soxna Juma, jëwriñ Sarsara, kii Anta Diagne sunu trésorière, kii soxna Dior, jëwriñu daayira Maam Jaara, kii soxna Faat Diop, jëwriñu daayira cinquième. Kon ñu bàyyi rek ñoom it ñu sànni seen kàddu, macha allah.
Bés bi de wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci lool, ndax ñun amuñu lu dul Sëñ Touba, te bésam bi dañuy ñaan Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Touba ak barke Sëñ Fallou, yan nañ ko yàgg a teewee. Luñ ci def yëpp rek dañ koy xeeb, ndax ñun amuñu lu dul Sëñ Touba, te bëgguñu lu dul Sëñ Touba, gëmuñu lu dul Sëñ Touba. Kon dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek, yal na Yàlla def jàmm, defal ñu tawféex, ñu yàgg ko teewee daraja Sëñ Fallou. Bu déwee neeg ñu def ci lu koy suñu njort, darajay Xaadimal Moustapha, ñëpp fekkee.
Kon nag ma bàyyi rek soxna Dior Fall moom itam mu sànni ci kàddoom wax ak.
Soxna Dior, tey bisu xasaayit bi lan nga yëg bi nga teewee?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Xanaa di ko am kontaan ak mbégte rek, ndax ñu ci taalibe lañ judd, ci leen màgg, ci leen ñuy dund. Ñun ci lii rek la ñuy dox. Xasaay Sëñ Tuubaa yi daal moom ci lañ fas yéene nekk, di ko dundal, di ko màggal ba keroog di fiy jóge. Di kontaan loolu na di ko ànd ak sëñ Sidi Mbacke taxawaay bi. Ñoo ngi koy ànd ak sëñ Sidi bu baax a baax, topp ci ginnaaw rek, fas yéene doon taalibe ba keroog ñu fi jóge. Di sant ñëpp nag, gërëm ñëpp, di kontaan trop wax dëgg Yàlla ci bis bi. Bëgg nañ trop, bëgg nañ trop.